Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp, di baalu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante tey, bala ñu cee dugg, am na ci ayu bis bii lenn ci doomi réew mi ñu seen bakkan rot. Noo ngi leen di jaal seeni bokk, ndax jaal ci warteefu jullit la bokk digganteem ak ay dëkkandoom. Yàlla na leen Yàlla mooy xolub muñ. Tomb bi ñuy fàttalante tey xew-xewub jamono la. Xew-xewub jamono bi nag, ku mu neex ak ku mu neexut, daanaka mënu caa ñàkk xam dara, muy wàllu politique bi. Politique bi nag, atte wuñ ko moom ci boppam ba xam baax na wala baaxut, kii ko war a def wala kaa ko war a def, waaye lenn ci lim àndal wala loolu fekk si ko moo ñu tax a jóg tey. Li mu àndal wala mu fekk si ko, benn muy ay wax, ay waxante yoo xam ne day jib ci ay diggante te ñépp di ay jullit, wala sax àgg ci ay jëflante. Waaye tey dañuy yem rek ci waxante yi nga xam ne daf ciy fés lool. Gannaaw sama xam-xam màccut ci politique, xawma daa ànd ak politique wala daa war ci politique. Gannaaw awma ci xam-xam, dama koy bàyyeeg ña ko xam. Waaye liñ ci seetlu daal mooy waxante gi moom lu ci ràññiku la, rawatina nag ku Yàlla nattu muy faral di gëstu, di ubbi xamukaay yu yees yooyu nga xam ne ku ci xas ba dugg day mel ne jàngoro ji ko topp bis bu set, balaa am jàmm da ko ubbi xool la ca yeesaat. Suñu boroom subhanahu wa taala nag moo waxoon ci alquranul karim ne: li kullin ja'alna minkum shiraatan wa minhaja. Nit ñi Yàlla moo leen wuutale, kullun ya'malu ala shakilatihi, kenn ku ci nekkit ak fam fare. Loolu mooy lan? Mooy bi nu fi suñu borom indee subhanahu wa taala, ba ñuy gën di bari, làmmiñ yi tàmbalee wuute. Loolu daa dab nit ki rek, waaye suñu borom noppi woon na ci bu yàgg. Wuute gi mi ngi tàmbalee ci koo gis, boo ko jëkkee gis tey da nga ko xam. Su fekkee gisoon nga ko it te yàggut lool, bu fekkee yaa nga ànd sam xarit, da nga xam ne masoon nga ko gis. Noonu ngay xàmmee nit, noonu ngay xàmmee nit ñi moo leen wuutale. Bokkule wuñ dara, bokkuñu nu leen suñu borom binde, bokkuñu ay wax. Ñi bokk wenn làmmiñ wu ñuy wax sax, ku cay wax nga xàmmee ko ca, buy jooy nga xàmmee ko, buy ree nga xàmmee ko, buy xàqtaay nga xàmmee ko. Waxuma laa muy dox di dem wala muy dox di dikk. Kon Yàlla moo wuutale nit ñi ba noppi. Ba mu leen wuutalee noonu nag, ci nekk gi nit nekkal Yàlla ci kaw suuf di xalifaam, Yàlla dafa ko bàyyee lépp lu ne ci kaw suuf. Bu ëllëgee nag mu laaj ko ko. Ci la Yàlla defee nit ñi sàkk nu ñuy xàmmante ci seen biir. Sooboon na Yàlla ba noppi. Noo sant nangam, xanaa mbokkum diw nga, xame ba tàmbalee fa. Ci néeg boo bokk, néeg sàngam, xanaa diw sa mbokk, ngeen tàmbalee faa xamante. Loolu du lu nit ñi sos.
Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Wuute googu nag ci la nit ñi dem ba métier yi nga xam ne sax dañ ciy fàggu ab dund, nit ñi séddale ko ci seen biir. Am ñoo xam ne ci bant la ñuy liggéey, ñii di liggéey ci ay weñ, ñii di liggéey ci ndimo, ñii di liggéey ci suuf si, ñii boole suuf ak ciment, ñii bàyyi ba kooka noppi ñu ñëw diw ko ak diw. Bokk yi, ay wolof yu leer lay wax. Képp koo xam ne bant mooy métier, ci lay xëy di ci wàcc, di ci am lu muy dunde ba mën a sàmm ngoram, man caa jaamu Yàlla te kenn du ko xamal dara. Bis bu duggee ci fekk kay liggéey ca weñ, mu bëgg a bokk ak moom métier weñ ma, ñoom am na fuñ mën a daje. Mën nañuy daje ci daaj ak a natt ak a ceere, waaye ku ci liggéey ba àggal da nga xam ne ñaar ñi ki leen liggéey wuute na. Soo ko bëggee fekk ci ay weñam, bëgg ko gën a xam, su ko neexee lànk. Waaye kay liggéey ci suuf, nga xam ne suuf la xam, tibb suuf, su fekkee sëb liggéey mooy liggéey ci ndimo, ñoom ñaar ñooñu moom dajewuñ fenn moom. Ñi natt ak a daaj sax mën nañoo am fuñ daje, waaye kii liggéeyam ci bu suuf munta daje fenn ak ki nga xam ne liggéeyam mooy jël ndimalu yees peq ne tareet tareet, nga defeen da koy yàq, te fekk bu ca noppee nga xam ne yàq ko woon, da ko doon defar. Fa ñuy dajee daal mooy mu am xaalisam ñëw ne ko ñawal ma lu mel nangam, kii itam am xaalisam ne ko wutal ma suuf. Kon boog képp koo xam ne fekk nga ko ci métier, bëgg ko ko gën a xam, bëgg caa investir, bëgg ko caa ëpple, soo ko wanee gannaaw nag baat bu mu la teg bay boo nga nangu ko, te xam ne bukki bu dabee ponkal nee nañ ca doxin wala. Gannaaw ku ci nekk Yàlla daa am lu mu ko féetaleel, bu ca yemee kee yem ca lee, lépp mën naa baax. Bu ma ko tàmbalee ci ki gas suuf, ku bëgg a tabax da nga ko seeti, moom ngay jëkk a seeti. Soo jëkkee wax ak ab tabaxkat it, faw da ngeen àndandoo dem wëri ko moom, mu liggéey liggéeyam. Nga dem seeti ki nga xam ne day jaay su ciment, faw ngeen seeti ko yéen ñaar bu fekkee bëgg nga tabax. Bu ngeen noppee wuti ko am ay doj, kii weñ, móolkat dikk, moom du dajale suuf, du dajale weñ, yoonum nekkul ci weñ moom, waaye suuf ak ciment lay boole tapp tapp ko ba mu doon ay brique. Foofa la métier di am. Ñu wooyi nag kuy defar, defarkatub kër, nuñ koy natte, fu buntu di jaar, volontaire di nekk, bam noppi moom. Ñu wooyi nag ki ko war a jëmmal moom, muy maçon ñam yi àndal. Kooku itam daa bari ñuy ànd ak moom dugg ci biir tabax bi, bu tàmbalee niru tabax, ñu bari lañ. Bokk yi ñooy ànd, ku nekk ne ca lam war a nekk, def lam war a def, kër taxaw. Waaye ku bàyyi lam war a def, ñëw rax si kii ci lim war a def, su ko ko bàyyee dara du baax. Yow nag mën ngaa am alal, jël ñi liggéey ci bâtiment ñépp ñu daje, nga leen tabaxalee ma lu mel nangam, waaye la la ciy ump te doo ko mas a xam mooy fu mu dënge ak fu dosage manqué wala fu mu baree. Loolu moom ñeneen nga koy bàyyee ñu xam ko ñoom. Moo tax loolu suñ ko boolee dajale ko, mooy kenn ku nekk doyloo lam féetewoo te Yàlla féetale ko ca, mu fas yéene dara du ca boy. Bu dee politique bi nag la, sëñ bu mag bi teeloon naa wax ak Sénégal gi nga xam ne moo ko meññ meññ ay maamam, Xamal leen ne ku ci nekk ak la mu war a féetewoo. Laata yoonu murit di am la ko waxoon. Daanaka sax jafe-jafe yi ëpp ci yim am ci dundam looloo ko ko teg. Daa jëm fu kenn bëggut, kenn xamut fu mu doon, daa jëm fu kenn xamut rek. Ndax bi fi waajuram bàyyi ko, lu gudd la, waaye dama ko bëgg a gàttal mu gën a yomb a xam. Bi fi waajuram bàyyi ko, bis ba ñu ko jëlee Mbakke Kajoor di ko yóbbu Deqale, ca la tàmbalee wane yoon woo xam ne kenn xamut fu mu jëm. Waaye leer na léegi, ku ca teg tànkam mën naa bañ a juum. Diggante Mbakke Kajoor ak Deqale du diggante bu sori lool, nit mën na ko dox ba léegi si. Ba ñu koy indi yanu ko, am na ko dox ba tolloog moom, war fas wu baax, ne ko: "Mbàkke, am, waral fas wi." Yërëm ko lool, ndax waajuram bu bees bi fii ba soog a bàyyi ko, ni mu toll ci at boobu amagul 40 at. Mu ne ko: "Baax na, dox moom a gënal." Ndekete yoo xel mi dana yar ci kii war fas wi, fu mu war a jël yu fas wi sàll, ndax fi mu ko jëlee baax na. Fekk lu jiitu Maam Mor Anta Sali di nelaw, buur ñëw na fa bés ànd ak ñam àndal. Am ku ko ne: "Mbàkke, baal ma, jox ma ci bant yooyu benn, ma karmat fii dara." Booba dañ ko yónni, ka ko doon yónni sañ na ko yónni. Mu jóg ndànk dem ba ca àll ba, mu seet bant boo xam ne bantu Yàlla. Wa huwa alladi anshaa jannatin maarushatin wa gayra maarushat. Gépp garab goo xam ne dañ koo ñag, ab ñag wërale ko, ka ñag ñag ba jàpp na ne moo ko moom, bala caa kenn jëfandiku da ngay dem laaj ko ndigal. Yi nga xam ne nag Yàlla leen fa saxal, nam saxale garab googu te ñagu ko, kenn ñagu ko, ñépp ca bokk yam, jaar sàkk la tudd. Mu dem ba ca gannaaw kër ga, mu seet bantu mbañ faale, ki lay doon, xat lay doon. Mu dagg ca bant, defar ko ba mu mel na mu war a mel, mu yët ko kooka. Kam ko yët ne: "Buur, xoolal lu ma la waxoon. Li tax mu sàmmoonteeg sàkket wii kat, dane moomuma sàkket wi, du ma ci jël, damay dem ci bant yi nga xam ne Yàlla leen fa teg, moomal leen boppam, ñëpp bokk." Kon bu defaatee ci fas wuñ koy jox, muy xool fas wa fu ko waaja war a jële ba di ko jox mu di ko war, warut a jaaxal ña ko ña xamoon dara baaw, ña xamoon loola. Ba ñu ko dencee ba noppi nag, ba kay dénkaane dénkaane wax dee lu mu doon ak nuñ ci war a waaroo ak nuñ war a góorgóorloo, dañ ko ne: "Kaay fii ci mbooloo mi, ñu jaal la sa baay." Mu bañ a jéggat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon ku dugg ci fu mbooloo nekk, te fu ci jàkka la waxoon, waaye fu mbooloom jullit daje te wuy ji fa ngir Yàlla, day yor àtteb jàkka. Mu xool xool di bañ a jéggi, mu toog fa. Mu ne ko: "Yow laay waxal." Mu ne ko: "Soo waxee danaa ko dégg." Diiñ lool, xam boppam, ne: "Soo waxee danaa ko dégg." Mu ne ko: "Dañoo bëgg nga ñëw ànd ak loolu." Mi ngi ci Irwa un Nadim, sëñ Modou Lamine Dagana moo ko bind. Dañoo bëgg nga ñëw ñu ànd ak yow dem ca buur, ñu jaale ko sa baay, ndax wëllëree ma woon. Mu ne: "Nangu naa ko," ndax ku tedd ki la Seydina Omar wala Seydina Ousmane wax ne moo ne woon: "Min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi." Moom kenn ci ñoom ñaar dafa nekk amirul muminin, war as mbaam. Loolu it njàngan bu bari la. Dem ba nekk amirul muminin, waroo gëléem gu def jagaagal ca kaw, gaa yi wër la, waaye ngay war as mbaam. Waaye doyoon na ko. Taseeg góor gu mag, mu wàcc ne ko: "Am."
Ñu ne ko yaa amiral muminin, ni nga toll ak li ne ci sa ginnaaw lépp, ngay wàcc mbaam si di ko jox góor gi. Mu ne góor gi dafa doonoon sama wëllëreew baay, te ku tedd ki moo ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Bokk na ci li nit di defal baayam mu neex ko gannaaw bi fi bàyyi ko, jokkal ko ay kóllëreem. Sëñ bi ne nangu naa, ay ca nañ dem, teg ko fu leer. Ñu ne ko bu ñu fa demee itam ñu dénk la ko, mu am fu mu la féete, nga am foo ko féete. Mu ne loolu fii laa koy bañee, xel xalaatu rus naa di joggi sama tànk moroom ca di ko fekki, may fekki buur, asamaan si di ko seere ëllëg ak suuf si, rus naa ko. Loolu wax si mbindum Sëñ Tuubaa, waxi Sëñ Tuubaa la. Ba ñu ko téyee bàyyi, ku nekk bëgg koo wàcce, ndax dafa teg ña fa nekkoon ñépp gàcce gu wóor gu leer, moo xam ngay boroom xam-xam walla amoo ko. Ndax jamono yooyu ku mën a bañ loola dangaa joxañ woroom xam-xam ya àndoon ak buur ba. Ñi bëgg a ànd ak buur it danga leen a bëgg a tayalloo, te xel xalaatu ñu di ko bañ ñoom. Faw kay bu ñuy demee dañuy ànd, dañuy am ñuy àndal. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana bind na ci Irwa Nadim ne ka ko mujj bind ab leetar moo ngi ko jox ku ñuy wax Adama Sall. Adama Sall moo ko jox sëriñ bi. Kooko bind ca yu bari yuy tax yuñ ko yéene ba tax ñu bëgg koo boole ak buur. Sëñ bi wëlbati këyit wa ca gannaaw ne Muhammad ibnu Salamata moo wax ne boroom xam-xam buy dem ci kër buur mi ngi mel ni weñ wu dal ci ginnaaw kër. Ba courrier ba ñëwee ba ka koy jàng war koo jàng, ba mu ubbee yam ca def istirja, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Buur ne ko lu mu wax? Mu ne ko neexut a wax. Mu ne ko ana lu ñu bind te kenn du ko mën a jàng? Ba mu ko ko waxee mu ne ko loolu kay amul solo, yow kay waxuloo dara, ndax yow mii di boroom xam-xam nekk fi buur, yow ay weñ wi, man mii di buur maay gannaaw kër gi. Loo ci xam, loo xam ci kii? Boroom xam-xam ba ne ko xam naa ne ku songoog moom boo ko daanee da kenn du da nga am tur wur fay ba mukk, waaye comme daaneet dootuñ la dégg fenn, da ngay far bu faw, te ni ñuy def ba daan ko jaaxal na ma. Ki ko doon wax da koo yar, kooku bindoon na ko ay bayit ne ko maa doonoon sab sëriñ nga doon sama taalibe, waaye maay sab taalibe léegi nga doon sama sëriñ, maa la doon jàngal ngay sama dongo, waaye léegi yaay sama sëriñub daara, maay sab dongo. Kookee fekk na ko fii Tuubaa bi mu fi sancee, fekk ku àndoon ak buur rek gaa yaa ngi la topp am ndax bëgg laa laaj. Mu fekk Tuubaa sëriñ bi ne ko lenn rek la bëgg, bul ma ñaanal Yàlla, bul ma ñaanal kenn, neel tubaab yi bàyyi leen diw rek, soo ko waxee wóor ma dañ ma bàyyi. Sëriñ bi ne tubaab yi bàyyi leen diw, foofa la lu lépp doxe, foofa lañ ko mujj tuuti ba ni mu faatoo. Waaye waykat bu nekk yónnee nga ko ay way, di ko waar, di ko wan sa balaaxa bu diis gan, bu xóot, sa bayaan bu xóot, sa mantiq, sa xam luxa, sa dégg naxu, di ko jommal, bëgg ko wedem loo ci aw layam. Yu ci bare bari ñañ bind xam ne ba xam daa feeñagut wala ña ko yor dañ koo denc, waaye moom lim bind tasaaroo na. Ku dem ci téere Sëñ Mat Lamin Jóob boobu da nga ko ca fekk. Xaaloo li yarkaan ñiy jàng xasida yi sax ñi ngi koy way, nit ñi fottasu, waaye xamuñu la muy wax dëgg. Bu ñu xamoon la muy wax ay jooy lañ koy booleel. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatin taxus jawaahiya tuxni kulla ma xiin. Nee nañ yoon wi nga jaar lajjal, wàcc ko.
Mu mel ne daneen laaj bu ma ko wàccee fu may dugg, ñu ne ko ci buntu buur yi, bunti wóor yi. Su boobaa loo bëgg danga ko am, ak saa soo ko bëggee ak noo ko bëggee. Fa qultu xasbi rabbi, fa qultu, qultu moom la Sëñ Ibrahima Mbakke waxoon ne maane, te maane fu mu teewe moo ne duutu doon dara. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Ma ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Yaari bayit dong laa ciy tànnaat yoo xam ne ku bëgg am basira, li ñuy wax vision, dangay taqoog ku taqoog Yàlla, teg sa tànk ku fu ko ku taqoog Yàlla teg. Boo ko xamee yow nga ne ca ñàcc. Bayit wii lu xorom la ci suñu jamono. Am na bayit yu ko jiitu waaye tànn naa ko ci. Anna wala anne, anne ak ana nag bokkuñu. Anna bokkut ak ana. Anna ufawwidu, ab laaj la. Anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini. Man nu ma fabe sama mbir di ko wéer ci koo xam ne day mën a ko tële. Loolu àgg nañ ci bokk yi réew mi, am na ci ñu bari sax muy àgg ca, muy law ba àgg ca kaleen yilif ñoom ñëpp. Ñu ci baree baree bare mën nañ laa teral teraanga joo xam ne nga naan xaw ma ne teraanga ju mel nit dina ko teral moroomam. Waaye mën nañoo teddadal nit it, tedd nga tedd di joo xam ne da nga naan lii dafa war na nit du ko def nit. Kooku day mel ne mën na dara. Ku la mën a teral ba nga yéemu, waaye mën naa teral, mën naa teddadal nit it ba ñëpp yéemu ci. Waaye bokk yi fan yii ci réew mi lu ci xew, ñoom ñépp génn nañ fañ doon liggéeye di wër naan jàppale leen ma ci nangam. Ba Sëñ Tuubaa xamoon na ko. Kon am na foo xam ne mën nañ fa dara, waaye am na foo xam ne mënuñu fa dara, yow lañu fay yaakaaraat. Moo tax sëriñ bi fab faroon fab mbiram wér ko ci suñu borom mi nga xam ne ala kulli shay'in qadir. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifduhuma la taaxuduhu sinatun wala nawm. Waaye bayit ba mu tëjee xasida ga moo yéeme lool. In kaana aybi zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Su fekkee ak dese cim xel wala ayib ba kenn nangatuta jaxasoog yow mooy dëddu li waa àdduna yor tamit jeex, bu fekkee loolu ayib la, ayib jooju ayib nafis. Nafis mooy loo xam ne jaayut. Lépp lu amul njëg am nañu ko mën a jënd, am nañu ko ñemee waxaale, kum neex sax waxaale, boo dee jënd borul jënd, waaye lu jaayut moo cher. Mu ne ayibun nafisu laysa yuxzini. Ci waxinu jamono mooy ayib jooju dérangé wu ma, du ma tee def dara, du ma yóbbu ci stress, nangu naa ko féetewoo. Kon xasida googu ñi koy daaj ñu di leen fottasu, war nañ koo dem tërallu ci, ñu tojal leen ko bañ xam ko. Yàlla buñ ca doxee sax bàyyi di fayu ñu di leen géewal ñu jàng far, ndax am na ñuy géewal ñu jàng ñoo xam ne astur dong lañ ciy wut. Tuut soosu nag sëñ bi teel naa xam la ne wut ko ci suñu borom mi ko dul jeexal moo ko jar. Kon ku dib taalibe yow, sëriñ bi wax na ak yow, sëriñ bi wax na ak yow. Su ko defee nag buñ junjee tuuti ci lii waral waxante gi, ku nekk di sañ a wax ku nekk lu nekk, te bàyyiwuñ xel ne ñi koy wax ak ñi ñu koy wax ñépp dañuy mujj doon ay mag. Liñ bëgg suñ ko amee, ku ci nekk da nga fi am 90 at yu teg di xàmmee di man. Waaw, suñu àggee ca loola, ña ko doon waxante, kañ ko doon wax ak ña ko ko doon wax, ñëpp ne jomm ni nopp nag, ñëpp di leen déglu ci ay xalaat yu rafet.
Ak teg sab tànk ci siraatal mustaqim, su boobaa am na nu muy demee. Moo tax gannaaw lay wéy wéy na ba noppi. Wolof day wax ne su ndox tuuroo an bàq des, waaye an bàq amul njëriñ, dem rootiwaat mooy tax a amaat ndox. Su ko defee kon li mat a def ci jamono ji mooy jubluwaat ci yar njaboot gi, wan leen aw yoon. Mooy tax ñu xam lépp lu ñuy dugg, buñ ca dee génnaat it gannaaw gu sedd guy lañ cee génnewaat. Waaye lu ñuy wax it danañ ko seet, settantal ko ba seppali ko, léeg-léeg sax ñu far ko bàyyi. Ndax junñoo nañ ko fi ci benn bis, ku jàngoon ba nekk salma chita moo xewoon ca mag ña bu njëkk. Mooy li jamonoy wax naan man sama taxasus, sama spécialité mooy nangam, am naa lii, am naa laa. Mag ñi salma chita lañ doon wax ne moom laa. Loolu laaj rek ma am naa ko tontu. Newuñ loo ma laaj ma xam ko de, ndax léeg-léeg xawma ko wala noppi di tontu. Waaye kenn ci ñoom ba mu jàngee ba dikk nekk salma chita, baayam da koo yónni, yu bari la gis ci yoon wi. Waaye ba mu génnee gis jaan ju génn ci mpax mënatu caa duggaat. Ba mu ko laajee baayam dane ko wax ji dox nga gis, wax nga gis, wax bu xasee ba génn ci làmmiñ jeex na, kenn mënatu koo téyeeti. Mu gis ndox su tuuti su nit ñi di lab, mu ne ko lu mu, mu ne ko mooy bokk gu dëgër, bokk gu taqaloo, ku ca dugg des ca. Ak bokk nag jubluwuma ci rek ñu bokk aw askan wala meen, waaye ñi bokk réew mi làmbaale na leen, rawatina ñi bokk diine ji ak fu ñu mën a nekk. Mu gis ndox mu bari moo xam ne ku xuus jàll, moom ci boppam mu xuus ca jàll, ndax dañ kumpa xibra. Mu ne ko loolu mooy bokk yu àndut, ku jaar ci, ku dugg ci seen biir loo neex def jàll. Kon yar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nuróole ko ak sar bi bu yor ak jur, suñ la ko xasee ba jox ba nga nangu ne maa koy sàmm, su ngoon jotee sañ nañ laa laaj ana mburtu sàngam wala ana tëng sàngam. Daa firi waxi suñu borom ji mu wax ne na ngeen fexe ba bañ a dem sawara ëllëg, waaye seenu ñàkk a dem sawara yéen kenn amul njëriñ, waaye fexe leen ba képp ku ñuy tudd di ko tudd ci yéen, ngeen fexe ba mu demaale aljana moom itam, na ngeen demee aljanna. Ndax sawara woowu ngeen di moytu ba tax ngeen bëgg a mucc kët, jar naa muy moytu. Ndax bu dee oto yi gaz wala ñi doon, yi doon essence, yi doon gaz solaire, léegi dégg naa am na ak courant. Waaye sawara woowee Yàlla nee na nit ñi ñooy doon waquudam. Waquud mooy carburant. Bu nit ñi jeexee ñu jël doj yi, te ña fa nekk di ko garde, saa bu taal bi bëggee gém ñu xambaat, xamuñu kenn. Malaikatun xilaaz shidaad, ndigalu suñu borom rek, bu kàddu gay daanu ñu di ko def. Xamuñu sant, xamuñu askan, xamuñu néeg, xamuñu yax bu rëy, xamuñu yax bu sew. Qu anfusakum wa ahlikum naara, ba aaya ba àgg. Woroom xam-xam yi ne mooy na ngeen leen jàngal xam-xam bu am njariñ. Sëñ bi firi na xam-xam bu am njariñ ak bu ko amul ci yaari bayit. Fa kathratu al ilmi bi gayri adabi jalibatun ila al ada wa taab. Luñ laaj nga am ci diplôme yu dul jeex, xam lu nekk, man lu ne da ko gën a ëppal njariñ nit ñi. Xam-xam bu ne gàññ te anut ak ab yar, nee na kooku day sonal nit ñëpp. Su sonalee ñëpp, nit ñi mën nañ koo móolu. Suñ ko móoloo, Yàlla mën na caa daje làmmiñ woo xam ne bii Yàlla day nangu la muy wax, ndax mere tax mu di ko wax. Waaye nee na it bokk na ci xam-xam yi am njariñ, xam-xam buy wan nit ki ayib bi boppam saa su nekk, di ko wan ne doo kenn ku dul njaamu si Yàlla, tax muy daas pas-pasam saa su ne ci ragal Yàlla. Nee na lu waaye mën a xam te amut ragal Yàlla ci ay jëfam ak waxam, yéene ko ko tudde waaye doonu ko. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin Laysa bi aalimin walaw afna alfunuun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jeexee di nit di am ci ay doomam ak njabootam la leen bëgg a leeralal. Bu ko sababloo Yàlla jox ko ko, na sant Yàlla. Nit sabablu na ko ay at mënu koo am, Yàlla koy joxe. Su ko Yàlla joxee nag, dafa mel ne ndab lu set bi ci la ko jox, du defagul dara. Dab yi jaay ca jaba lañ koy jariñoo rek moo leen di wuutale, waaye yépp yi bees lay doon bu ñu koy jënd. Bool bu ndaw ak bu mag ak palaat ak potuwaas bu ñu koy jaay, yooyu yépp ka leen defar kenn kee ñu bokk bes peq. Waaye bu dikkee ci kër gi nag dañ koy séddale fenn fu nekk dara jëm fa. Kon ñi yilife dañoo am wàll wu rëy rëy ci njaboot gi. Ñoo koy seetaan ba mu nekk ab yahud, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, wala ñu seetaan ba mu nekk ab nasara, wala mu nekk majuus. Yàlla nu Yàlla musal ci ayu ñaar yett yooyu yépp. Nee na it nit bàyyi lu fi doomam gannaaw bu mu fi bàyyi ko lu gën ci doomam wala ko ak njaboot rek, bàyyi lu leen fi lu gën ab yar. Su leen fi bàyyee alal, mën nañoo bew ba séq ko koo xam ne bala mu leen a xam dana leen booleeg seen alal toroxal. Mën na fee bàyyi ñoo xam ne dañ ne ar ak i diplôme, waaye ñàkk bu yar ne ca ñoom, ñu boole leen seen xam-xam ba toroxal. Waaye kenn mës a gis ku ñuy booleeg ab yaram di toroxal, ndax fu mu séen fu ñu koy toroxale, fu ñu toroxale nit ñi, ma mën na faa jaar jàll te kenn du ko tudd, yar baay tax. Loolu it bag yi am ren ak ya ca fes yépp waxtaanu boppam la bu beneen insha Allah. Moo tax mu waxoon ne li ci jiitu mooy nañ tàmmal gone gi ak jaamu Yàlla bu amee 7 at. Fooy julli ne ko ana diw, mu ne maa ngi nii, nga ne ko bismillah, donte waragu ko, waaye dañuy bëgg saa bu demee ba war ko nim la ware mu sawar ca, ay cëram miin ko. Bu ñu amee 10 at nañ leen tàggale, nañ wutal ku nekk fa muy tëdd. Loolu it su fekkoonte ne jëfe nañ ko, yii ñuy wax yépp du am. Bu fekkoonte ne gone gu góor du tëdd ak moroomam, gone gu jigéen tëdd ak moroomam, yii ñuy wax ci jamono ji yépp du am, ndax duñ ko xam. Waaye joxoñu suñu boroom xar-xarub doj la. Xar-xarub doj moo ko am maamam ju màggat ñoo bokk àtte. Wolof day wax ne sa maam loo ko gëj-gëj a gis, bul jàpp mukk ne sax na bañ sa gannaaw, na nga ko bàyyee woon rek na la mel. Waaye atteb suñu borom bu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo foo bàyyee sa maam ñooy am rek, nam meloon rek lay mel. Ku jaar ca yoon wa gis taseeg lam ca dige, ku ko wàcc gis ko. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba seytaane mën a bañ a dox suñu digganteeg taxaw ñi ñu war a taxaw, te musal ñu ci pakk jamono ji. Maa ngi jeexal ci loo xam ne kenn ci sawaat yi Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan ca la bokk, ku ñuy wax Sufyaan ath-Thawri. Doylu googu Sëñ Tuubaa amoon ba gis lu mu mën a jële lu ne gàññi, mu ne ko fu ñukk ba ñépp suxlu ko ba kalaame ko ak tubaab ba tubaab bi jàpp ko 32 at. Bis ba muy jógee Njaaréem di ñëw Tuubaa, bëccëg ba mu mujj yendu, lam doon wax mook ba mu doon wax ca Mbàkke Kajoor benn la. Doon kim doon xam ko yam ca ba mu mujj nekk xutbu. Xutbu mooy fu ñëpp dëgmal. Marché yu mag yi nga xam ne ku xëy dem ca wala ñu demal la ca, marché boobu xutbu la, mooy fu ñëpp jëm. Te ku mësee ñëw ci moom, way gam wayoon ca lam waroon a nekk tax na doo fa ñëw delloog loxoy neen, ku ñëw sa aajo faju. Way deng Sufyaan ath-Thawri, dongo ya dañoo àndandoo def mbooloo. Loolu mi ngi ci Silkul Jawahir.
Bi ñu ñëwee ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu buur mu tabaxal ñu ab teen, gasal ñu teen. Mu ne leen dem leen ba suba. Ca suba si ñu dellu si mooy dem leen ba suba ba mat ay fan. Ñu fàttali ko, dañoo defee na nga koo fàtte. Mu ne fàttewuma ko, man Yàlla mi dul jeexal dara sax du ma ko ñaan dara, waxuma la mbindeef muy jeexal. Damay toog di xaar Yàlla, lu ma jox ma jël. Waaye bokk yi, bopp bu tuuti seddu guy moo gën fuuf bopp bu rëy lool boo xam ne ma ngay wàng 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 wàng, mooy mettitu bopp. Te it mënoo ko, doo ko mën a wax kenn. Boo ko tàmbalee, boo ko jàmbatee lu bari rek, ñu ne kii nag moom wax dëgg Yàlla daa bari njàmbat, dutuñ yëg la ngay yëg. Mën nañ ko yëg ci njëlbéen, waaye bu yàggee dutuñ ko yëg. Mag ñi bu ñu daan bay daanañ bàkkoo naan takkaay bari yëngutu, njàmbat bari sàppe. Kon war nañoo delloo si waat mag ña, xam ne cër bu waay mën a am ba tax bindee fi di la ko jox, di la xool xooleenu ñooña, xooleen wenn xooleen yi liggéeyu mag ña. Liggéeyu mag ñooñu nag bu doxee ba agsi ci yow ak koo mën a doon, da nga caa war a bay sa waar ba bu ëllëgee yow itam say doom mën a waxtaan ci yow. Waaye say doom say maam la ñuy waxtaane, seen baay nag lu mu fi doon jariñ. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.